Dal li na jàmm, c'est officiel. Bassirou Diomaye Faye rëkkal nañ ko junj ngi, takkal ko ndombal baat. Lii wane ni léegi mooy Son Excellence Monsieur le Président de la République du Sénégal. Lii xibaar la bu ñu yéenekaay yu bari yu ñu xëyandool baaxee. Libération nañu ci teewaayu mbooloo mu bari, ay chef d'état ak gouvernement yu jóge woon ci réew yu bari, kilifa politique, diine ak bu aada ñoo teewoon démb ca Sicap, doon teewee prestation de serment bu président Bassirou Diomaye Faye bi. Mu yëkkati loxoom waat ne ci kanamu Yàlla ak askan wi yépp fas yéene naa yor réewum Sénégal ci njub ak jubal, ba noppi sàmm république bi ak jàmm askan wi. Yemu fa, nee na it xam na bu baax responsabilité yi tegu ci kawam na mu toll, te dina def lépp lu mu mën ba ndam am ci. Nee na it Sénégal ci nguuram réewum jàmm dal gu yaakaaru ànd ak justice ak démocratie bu mat sëkk lay doon. Sud Quotidien ni Diomaye jël na caabi palais bi, fas yéene wuutu njiital palais ba woon di président Macky Sall. Le Témoin yéene kaay mel ni kuy tàggatoo ak moom, ni ko aaja Macky, bienvenue Diomaye. Gannaaw 12 at yu mu toog ci bopp réew mi, nee na démb président Macky Sall jël na leen ngay jox ko Bassirou Diomaye Faye mi ko war a wuutu. Comme ni ko réew mi xamee, looloo tax mu ni kenn gañewul, Sénégal ci boppam moo gañe. Te njiitim réew mi it nee na xam na bu baax li koy xaar. Enquête yéene kaay ni ko fi mu toll ni kay moo ci des na doxal. Réew mi Quotidien ni réew mi kay dugg na ci ère bu bees ak nguur gu bees gi. Laas yéene kaay ni ko bésu démb bi kay bés la bu historique ci réewum Sénégal. Walf Quotidien mel ni ko naan ko bu loolu yëpp weesoo, am nay urgence yu lay xaar, mu di chômage bi, dund gu seer gi ak bonne gouvernance bi. Vox Populi ne ndax président bi xamul loole yëpp, ndax démb bi ñu ko installé ba jox koy clé mu toog fas yéene dox, yàggul dara ca la tàmbalee formé gouvernement am, ba jël Ousmane Sonko def ko muy premier ministre, fas yéene jiite gouvernement bi. Professeur Mary Teuw Niane mu tabb ko directeur de cabinet, Omar Samba Ba mu delloowaat ko ci poste secrétaire général bu présidence bi mu nekkoon. Nee na it colonel Pape Birane Dièye mooy aide de camp bu président Bassirou Diomaye Faye. Liggéey la ñu wax, coono la ñu wax, waxuñu nguuru, loxo yu set la ñu wax. Nii la premier ministre bi di Ousmane Sonko waxee démb, di artu ministre yi war a ñëw. Nee na it mbir mi bu ko kenn bàyyee ak président bi, nanu ko jàppale te gunge ko ngir liggéey bi mat. Rax ci dolli mu ni la ñu diggante woon ak Sénégalais yi dinañ def lépp lu ñu mën ba loolee antu. Walf Quotidien ni ko ayca, fi mu toll ni kay yéen a yore volant bi, kon doxal leen. L'Observateur ni ko dëgg la, Diomaye ak Sonko kay fi mu toll nii ñoo nekk ci kaw, war a doxal. Yéenekaay bi dellu si ne itam ci démb waxtaan wi amoon ci diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye laataa ñuy siiwal nomination yu bees yi. La Tribune nañu ci ndigalu Diomaye Faye, Ousmane Sonko moo fas yéene porte projet bi. Nee nañu itam gannaaw Ousmane Sonko, Mary Teuw Niane ak Oumar Samba Ba mi ñu fal, li des ci gouvernement bi daañu ko xam fii ak waxtu yu néew. Rax ci dolli, Tribune nañu fi mu ne nii kay li des mooy gaay yu jubli ci liggéey bi te fas yéene doxal. Ñu doxal dem ci L'Observateur mi ñuy nettali démb ci ba njiitim réew mi di tàggatoo te Mermoz ngir fas yéene dem. Yéenekaay bi nañu am na ñoo xam ni mënuñu ko woon a muñ, ndax ba njiitum réew mi di tàggatoo ay jooy lañu ko doon feeloo.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.